KMTV, seen chaîne YouTube bu leen di indil ay xibaar yu wóor te leer.
Fa dakara fi hadihi al aya alaamatu kulli qismin. Fa ida razaqa Allahu abda sarxa sadr wa askanahu xalaawata al iman. Yàlla bu la defalee ubbeekuk dënn ak xalaawatul iman, nga yëg ne yaa ngi dund cafka yi gëm Yàlla, ah, su boobaa texe nga, su boobaa texe nga. Fal ya'lam anna Allaha asama alayhi ni'ma. Xaalis bi ngay ñaan Yàlla, kër gi ngay ñaan Yàlla, oto bi ngay ñaan Yàlla, poste bi ngay ñaan Yàlla, salaire bi ngay ñaan Yàlla ba mu teelaa nelaw, nee na boo amoon dënn bu ubbeeku Yàlla def ci lislaam moo gën yooyu yépp. Ndax yooyu nit am na ko, yooyu génnee lislaam ci xolam, mujjee ko xatal, mu bokk ci waa sawara. Am na koo xam ne balaa moo falu nit la woon, amul woon dara, muy dem ci xew yi, dem ci lépp, demalanteeg nit ñi. Waaye depuis mu falu am alal, wala ñu fal ko sax imaam wala sëriñ daara mu am alal, bu ko Yàlla dimbalewul dënn bu fees ak lislaam, dina perte valeur boobu yépp, dina ko perte. Ndombol tànk yi, dënn bu ubbeeku bu am lislaam moo ko gën. Waaw, moo ko gën de. Sofaan bi nag baaxul. Sarxu sadri mooy yaatal dënn bi, takkoo ak mbaax, Yàlla sol ci sa xol leeru ngëm ak jaamu, ba say mbir nekk mbir yoo xam ne lool defati Yàlla gërëm ko. Loolu mooy sarxu sadri. Nit dem ba jubóog Yàlla, ba lu mu def Yàlla gërëm ko, kooku am na sarxu sadri, moom la yonent bi amoon. Dënn boo xam ne foo ko fekk day yaatu, waaye dënn boo xam ne lu Yàlla dogal ànd na ca, nangu na ko, comme ni mu ñëwee ci xadis rek, noonu la ko aaya bi, comme misaalu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ni Yàlla ubbee dënnam, te moom leer la boo xam ne Yàlla ko sotti ci xolam, waaye sotti ko ci xolu jullit yépp, mu ubbil leen seen dënn, yaatal ko. Mu ne ndax loolu am na lu ko gën? Amul. Al inaaba ila daari al xuluud wa tajaafi an daari al gurur. Bokk na ci màndarga yi texe, dellu sa xel yépp nga delloo ko ci àllaaxira, waaye àdduna bii nga xam ne day wore, sa bëgg-bëgg nga wàññi ko. Ku am dënn bu yaatu bu ubbeeku itam, loolu moo lay xaar. Wal isti'daad lil mawt qabla nuzulil mawt. Bokk na ci yaatu dënn, préparer dee balaa dee di ñëw. Dee kenn du ko préparer su ñëwee, waaye avant mu ñëw nga koy préparer. Foo fekk kuy waajal boppam naan ey bés bu ma demee bay faatu, muy waaj lu baax ci wax, jëf, jaamu Yàlla, dimbale nit, maandu, loolu bokk na ci màndarga yi texe. Waaye balaa dee di yegsi, fexeel ba préparer sa bopp. Loolu mooy afaman sharaha Allahu sadrahu. Gis nga maanaa yi mu ci indi, yaatal yi mu ci indi, melokaan yi nga xam ne ku ko am dinañu xam ne kii dafa bokk ci ñi texe. Yàlla nañ ci bokk. Yàlla nee na fa man yuridillahu, képp koo xam ne Yàlla namm na ay yahdiyahu, ci mu jubal ko, yasrax, dafay ubbi, dafay yaatal, sadrahu, dënnam, lil islaami, mu defal ko ca leeru lislaam. Ku Yàlla bëgg ci yow njub, lislaam la lay booleel. Waaw, booleel ak leeru lislaam, nga xam ne lu dul jaamu Yàlla ak def lu baax xamoo ko.
Kooku la Yàlla namm ci moom njub. Wa man yurid, képp ku Yàlla namm ci moom, ay yudillahu, ci mu bàyyi koog sànkuteem nag, yaj'al, dafay def, sadrahu, dënnam, dayiqan, muy aji xat, xarajan, mu diis lool ci xataay. Am na ñoo xam ne mosuñu yeewu kontaan, foo leen fekk ñoo ngee mer. Ñooñu ñooy ñi sànku, ñooñu la Yàlla bàyyi ci seen cànkute. Ka annama yasaadu, mu mel ne ku yéeg ba kaw asamaan. Ka annama yasaadu, mu mel ne ku yéeg rek fi samaay, ci asamaan. Mu ne doomu aadama ci boppam ak taram ak xërëm ci bëgg a kawe, kadalika mu xawee ko fa rek dal di wadd ci suuf, léppam yàqu. Loolu mooy ku sànk. Kadalika, ni ki noonu, yaj'alu llahu, la Yàlla di def, arrijsa, mbugal, wala seytaane, wala notuk seytaane, wala mbugal, ala alladina, ci ñi nga xam ni, laa yuminuuna, duñu gëm Yàlla. Waaye nag, wa haada, lii day, yow Muhammad, li nga nekkee te mooy lislaam, yàgg ñi nga àndal, siraatun, aw yoon la, wala siraatu rabbika, sa yoonu borom la, mustaqiman, bu jub xocc, amul benn dëng-dëng. Qad fassalna, leeral nañu, al ayaati, aaya yi, li qawmin, ñeel ay nit, yadhakkaruuna, yoo xam ne daañu fàttaliku di xalaat. Ñooñu ñépp, yal nañu Yàlla boole ci ñi nga xam ni dañoo amee taxawaay boobu. Loolu lu jara bàyyi xel la, ndax yéeg ba ci kaw daanu, loolu Yàlla nañu ci Yàlla musal. Ka annama yasaadu fi samaai, ci xataayu xol, ci njàkkare, ci jaaxle, ci diisaayu xol, yal nañu ci Yàlla musal. Façon nit kooku noppalewul te noppalewul. Ku xat xol, soo dëkkeek moom di nga sonn. Moom dina am coono sax, mais yow mi dëkk ak moom yaa ko ëpp coono. Kon yal na Yàlla teggil ñu coono yu xol. Massa coono bi nit olof di wax ci liggéey ba wàcc, massa coono ci xol bu xat moo gënoon yeey. Waaw, ndax xol bu xat jubluwul jataay bu baax, jubluwul Yàlla, jubluwul yonent bi, jubluwul Alxuraan, lu dul léppam daal mer lay doon. Surtout bu dee ci wàllu lu baax la, keroog la meram di gën a ëpp. Nañu Yàlla defal dégg ak topp, Yàlla defal ñu sutura àdduna ak bu àllaaxira. Li ñuy def nag, dañoo jàpp ne dañ ko bokk ak ñépp, war ci mën a jariñu balaa ñu ciy jariñ keneen. Kon bu ñu toogoon ñun kese def ko, dinañ ci mën a jariñu. Waxuma la boo amee ñoo xam ne ñu ngi taataan di déglu. Yal na Yàlla def lépp di yiw. Dëkk bi ku ko nar a not, yal na Yàlla faagaagal ko ci barke Alxuraan bii ñuy firi ci weeru koor bi mu wàcce, ak ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku nam ma yàq, yal na Yàlla génne la ba nga defaru, nga doog a ñëwaat. Ñu dellu gërëmaat suñu techniciens yi, waa KM TV, Serigne Omar John, sawar lool ci jataayu tafsir bi, ñu ngi koy siibar itam. Yal na Yàlla yéegal ay mbiram.
Comme ni muy yéegalee tafsir bi ci fépp ci àdduna tey, ñu ngi koy seetaan di ko déglu, ndax Yàlla moo ne: wa jaala kalimata alladina kafaru sufla wa kalimatullahi hiya al ulya. Ilaau kalimatillah, kawel baatu Yàlla ba tas ko fépp ci àdduna, loolu ci jihaad la bokk, te loolu moom lay def. Ndaw la, Yàlla na Yàlla dëgëral ko, yokk ko, aar ko, sagal ko itam te saxal ko, mu bañ a yàqu, bañ a yàq, bañ a yàqule, bañ a loru ci wax, ci pexe ak ci jëf, insha Allah. Jox leen dox daje suba, insha Allah, bu ñu Yàlla mayee yeewu ak tal. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
KMTV, seen chaîne YouTube bu leen di indil ay xibaar yu wóor te leer.